Ak i partenaire jëm ci wàll wi, lan mooy sa njàngat?
Waaw, di rafetlu rek mébét yi ñu fa wax, parce que ay mébét la ñu exprimer ci ndaje boobu, mu di li ñu namm ci Sénégal, waaye aussi li ñu bëgg a liggéeyal askanu Sénégal. Man nag, ci ñu mel ni man 2050 dafa gudd ak man. Moo tax dama koy àpp man ci 2029, parce que tam bu dul dara, contrat bi ñu am ñun Sénégalais yi ak ñii ñu fii teg ci bopp réew mi, 5 at la nag pour le moment, ba bañ koy renouveler bu ñu demee ci élection présidentielle. Kon li ñu fiy dox ci jéego, nañ ko àpp d'abord ci 5 at, mooy fekk 5 at lan la ñuy defal Sénégalais yi, ba bu ëllëgee bu ñuy def bilan ñu ne lii lañ fi fekk, waaye bi ñu ñëwee lii ak lii lañ fi indi. Lu jëm nag ci programme bi ñu présenté, li ko wutaleeg PSE nag, wax dëgg Yàlla demeewul.
Am nay similitude.
Am nañ similitude yu bëri, am nañu sax ay termes de langage yoo xam ne ci PSE nga ko gis, mais aussi dañ ko gisaat ci fi nga xamante ne mooy horizon 2050 bi. D'ailleurs, ki koy firndeel mooy Victor Ndiaye bi nga xam ne moom la ñu dénk liggéey bi, mu présenté ñu ko, liggéey na ko ak waa PSE, tey jii mu liggéey ko ak nguur gi fi nekk. Muy état continuité la, dañ koo dàq, dañ koo bañ, mais nag loolu mooy li fi tege, ñu nangu ko. Mais aussi ñu fexe ba capital humain bi ñu ne moom la ñu bëgg a yaakaar sukkandiku ci ngir développer réew bi, ñu investir ci capital humain boobu, parce que mënuñu laaj nit ñi lu ñu deful ci ñoom. Kon nañ def ci ñoom njàng, nañ def ci ñoom xam-xam, mais aussi ñu def ci ñoom citoyenneté boo xam ne ku ci nekk ngay sénégalais, li jëm ci réew mi kenn du la ci woo, mais yow yaa cay jiitu ñi nga xam ne ñooy njiit yi. Mais aussi njiit yi, li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu wàññi train de vie de l'État, parce que tamit man barki Dembo Ndiaye bu ma déggee Dakar Dem Dikk ñu ne DG bi 9 millions lay fayeeku, ndekete 5 millions yi ñuy wax sax ci DG yi am na ñu koy ñuy fayeeku lu ko ëpp. Loolu bokkul ci train de vie de l'État boo xam ne wàññeeku na. Kon nag ñoom ndimbal na ca fekk loxol borom. Li ñuy xaar ci askan muy serrer la ceinture na jiitu ci ñi nga xam ne ñoo ñu jiite. Mooy ñu wàññi ces salaires yi nga xam ne ñoo fi ne, mais aussi ay postes yoo xam ne jàpp nañ ne ay postes politique la, ñu dindi ko ci li jëm ci agencement de l'État.
Ba ndaje ba buuree nag, ñun jox nañu kàddu gi ñi nga xam ne seenu xel màcc na jëm ci wàllu koom. Day faatu réaction économiste bi di Seydina Omar Sey. D'ailleurs, ab entretien la ñu def ak moom, mi ngi si wax ne même bu dee kilifa yu yees yi bëgg nañu kon sukkandiku ci mobilisation ressources endogènes, maanaam ñu mën a dajale ci mim réew ak poche yu ñu ko mën a jëlee, bu nu fàtte mukk wala bu nu bàyyi mu ne lu jëm ci financement activité économique jaarale ko ci mécanisme institution internationale yi, wala lu ko may daañu tàggatémbe na nga ko bakkay ko la si xel waxtaan.
Ak référentiel bu yees bi ñu dippee Sénégal 2050, agenda national bi ñu tëral ngir indi coppite ci réew mi, président de la République lancé na ko tey ci suba. Bu ñu doyloo économiste bi lee di Seydina Omar Sey, nësër yu mag yi di objectif stratégique yi leer na nañ ci 30 at yi ñu dëgmal la. Moom économiste bi di xamle ne référentiel bu yees bi, li ñu ci namm mooy wàññi bu baax a baax ndóol bi, waaye itam ful ba ñett li sénégalais bu ne di am bés bu jot fii ak 2050. Te ci 5 at yi njëkk, objectif bi mooy fexe ba am taux de croissance annuelle moyenne bu 7 % laataa ñuy wutali 10 % bu ñu jéggee 2029. Waaye laataa ñuy yegsi ci nguur gi, kilifa yu yees yi le yàgg nañoo wax ne seen xemmemteef mooy fexe ba financer développement wu réew mi ci koppar gi ñuy jëlee ci biir réew mi. Noonee moom économiste bi Seydina Omar Sey ne financement wu référentiel bu yees bi lee di Sénégal 2050 mi ngi lalu ci fexe ba jëlee koppar gi ci réew mi ngir gën a may yoon ak kattan kilifa yu yees yi ci ñu mën a jëmmal seen gis-gis. Économiste bi ne du caagin ne dañuy wan ginnaaw fa ñu daan yàgg dem di fa lebee di institution internationale yi, waaye saa su soxla financement amee, ñu fexe ba tànn ndax am na ay pexe ci mobiliser koppar gi ci war ci réew mi laataa ñuy wutali bitim réew di wuti xaalis.
Mi ngoog 60 % ci wàllu budget la Sénégal fas yéene sukkandiku, président Lamine Gueye, ngir yéen it ci ay financement public ak yu ni mel, maanaam moom la bëgg a doxalee. Loolee nag, loolu la économiste yi wax ne loolu lu am solo la, muy financement endogène wala ressource endogène yooyu, waaye bu ñu fàttee institution financière yi nga xam ci daañu mën a jàppale léeg-léeg.
Waaw, loolu moom bu amee moom lu am solo la. Bu fekkee ni li ëpp ci koom gi ngay soxla da nga fexe ba di ko jëlee ci réew mi, loolu am na solo. Mais nag na bañ a nekk loo xam ne aussi da ngay fekk ñi néew doole nga bëgg leen gën a pressé pour mën a jël, parce que dama gis réew yi gën a am doole, ñoom bu ñu soxlaa koom dañuy xool ñi nga xam ne dañoo am koom-koom, maanaam ñi gën a nanti ci ñooñu. Temps yi rek France, boo xoolee gouvernement bu bees bi, ñi ëppale koom-koom ci ñoom la ñuy jëlee xaalis bi nga xam ne soxla nañ ko. Donc loolu baax na, mais bu ñu ko jëlee ci ñi nga xam ne yoruñu dara. Leneen li nag mooy defe naa ne programme moom munoo inventé loo xam ne lu bees la, parce que boo xoolee àdduna bi yëpp, programme yëpp ci li ñuy adossé woo, c'est presque la même chose. Maintenant nag xëy na Ci doxalin bi mooy am différence ak ci engagement bi ak tamit ni ngay def ba transparence am ci li ngay def. Et jàpp naa ne loolu moo nar a nekk différence bi. Est-ce que programme bii ñu proposé tey ji, gouvernement bu bees bi pare nañu pour dem ci loolu? Bu fekkee ni dem nañ ci, xëy na mën na am jeexital, mais sunu xawee yox-yoxi tuuti, day mel ni rek yeneen programme yi nga xam ne aussi peut-être yaakaar rek lay jur. Mais au finish, li war a tax a jóg programme mooy sénégalais bi nga xam ne amul woon, bu làmbee poche am am, su feebaree, bu bëggee faju am lu mu fajoo, mais aussi bu xiifee am lu mu lekk, parce que jeexitalu programme yépp naataange la mën a doon. Bu amul naataange nag, mooy programme bi échoué na.
Mi ngoog, Ndeye Fatou, ci lu jëm ci li économiste bi wax par rapport ak yenn ci ay mécanismes yi nga xam ne waruñu ko bàyyi ca gannaaw, surtout ressources yu ñu war a mën a dajale à travers les institutions internationales.
Waaw, surtout loolu, mais ressources yi ñuy dajale ci institutions internationales yi, ñun mënuñ guñ cee am sevrage, maanaam mënuñoo wàcc ci nàmp foofu, parce que ba léegi ñun dañ ci am dépendance. Loolu mooy li fi am. Moo tax réalité bi li mu wane mooy bëgg nañ ñu fexe ba financer suñu propre économie, mais loolu levier yi ko war a mën a financer, ñun amaguñu doole boobu noonu. Pour man, il faut marcher lentement mais sûrement. Xale judduwul rek daal di daw, dafa juddu toog raam ba xëy daal di dox. Kon ñun aussi mënuñoo xëy xëy rek rompre ce cordon ombilical entre ñun ak ces institutions internationales. Li ñu mën a def mooy ñu trouver ay subterfuges yoo xam ne dina tax ñun suñu économie du point de vue local dina am benn base bu solide. Li koy indi bokk na ci su investisseur étranger ñëwee, comme ni ko ñeneen ñi defee ci yeneen réew yi, mooy di nga fexe ba lëkkaloo ak ay Sénégalais, liggéey ak ñoom, mais aussi boole leen ci programme bi ak projet bi, ngeen def échange non seulement ci wàllu koppar, mais aussi def échange ci wàllu connaissance, maanaam fexe ba ki fiy ñëw di fi investir muy étranger bi mu bàyyi fi xam-xam bés bu fi jógee, et aussi nga àppal nekkinam ci réew mi, mooy fexeel ba étranger bi su fi investir bu mu dépassé yenn délai yi, bu paree moom day génn, mais daf fi bàyyi sénégalais, bàyyi fi xam-xam, mais aussi bàyyi fi ressource ak potentialité boo xam ne moom indi na ko fi. Je pense que foofu la ñu war a démarrer, mooy fexe ba képp ku fi am dara wala nga fi am doole ci réew mi, d'abord les Sénégalais, ensuite les étrangers. Loolu buñ ko commencé, mën nañoo dem ba ñu autonome ci lenn luñ jëm ci suñu wàllu économie. Mais xëy xëy rek ne lu ñuy dugal ci économie bi fii lañ koy jëlee, pour man dina indi problème dès le début, parce que financement bi ci war, gaw ma ne acteurs locaux yi fi nekk am nañ ko. Mais nañu ubbeeku ci étranger yi, mais aussi ñu imposer leen des méthodes et procédés yoo xam ne ñun avec le temps ñun dinañu am benn autonomie financière.
Mi ngoog, nam ko waxee woon noonu la la ko defee. Njiitul mouvement Gëm Sa Bopp les Jàmbaar moom it amal na ak jonagoy tasut xibaar yi ginnaaw ba mbirum présentation boobee daal di jàllee. Dikkaat na ci lu jëm ci vision 2050 boobee. Nee na lu ñu tàngalaat la, ab sax plagiat la ko jàppee ci plan Sénégal émergent référentiel 2050 boobee ñu présenté ni ki tey ci suba ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Modèle économique la nga xam ne nu ci xaar dara, échec képp ci lu ñu jëm. Tey sax mi ngi annoncé moom ne bu yàggul dara daañu dund augmentation, yokkute kon jëm ci wàllu ko courant bi ak ndox. Bougane Gueye Dany itam wax na ne arnaque intellectuelle la boobu lekk référentiel. Mi ngi ci potoxlu itam ci ndaje bi mu am ngir sàkku ci Ousmane Sonko mu leeral scandale yi nga xam ne moo ni xuus ci mim réew, di mbirum ASER ak yeneen scandale. Kon xam naa ne sunu naataango Alassane Balde moo ñu fa teewaloon, daañ ci ñëw ak moom.